Ji ko jigéen ki moom moo wàcc. Su bëggee takk ñaareel, bu dee baax, bu dee mbaax moo la ci dugal. Ak jaam Yàlla. Yow danga koy bàyyi mu dem takk. Man gis naa fii benn nit koo xam ne ci télé la nekk fii ci télé. Awo moo tag tabax kër ci mbaaxam dugal ko ci parce que moo ko ëpp moyen.
Waaw.
Papa mu takk ñaareel, wallaahi ñaareel bi ci biir kër gi la sëy si.
Waaw, ci biir kër gi, waaw, gi mu ko tabaxal, waaw.
Sénégal kilifa laa lay wax fii ci réew mi, mi ngi ci télé yi.
Jigéen ñaa ngi fi de.
Ñaa awo bi moo tabax, moo takk ndiggam liggéey ba jënd kër.
Ma ne loolu warul góor.
Dimbali jëkkëram téye ko.
Eh,
Xolal mu takk ñaareel, mu ne ko ñaareel bi na sëy si ci kër gi.
warul góor.
D'accord.
Ñaareel bi nee na ñëw sëy si ci kër gi.
Dangaa mën sa bopp rek moo tax ngay wax.
Mais loolu du mbaax.
Dangaa mën sa bopp rek.
Yaa Seyda
Est-ce que loolu du
Yow takkal la ba pare
foofu baax na Aïcha,
mbaax?
takkal la ñaareel.
waaw.
Gis nga ku amul, ku am am nga. Mais gis nga ku amul ba toll ci yenn situation yi, mais suñ la dimbalee da ngay jël.
Ah ah. Barke borom Tuubaa.
Mais nañu bàyyi jël góor jox ko ala pare bëgg koo téyel baatam pour lan?
Waaye
Lu tax?
Mais Yàlla taxatul.
loolu dafa mënul ne.
Lu tax?
Kenn waxul loolu.
Yàlla taxatul.
Yow ñu takk la ba pare nga bëgg a jël si xaalis boobu takki ñaareel.
D'accord. Jay.
Loolu xel sax mayewu ko.
Mais takk bi aussi du fees nekkul da ngay moom nit ki.
Merci beaucoup, madame Diallo. Débat bi neex na, mais man toujours rek su ma ñëwee ci kilifa ak biir këram, damay njëkk a wax d'abord que ne xale dañuy faral di wax ne xale xamul lu dul bëgg-bëggam, boo ko ci toppee ëllëg ñu wàll njiraan.
Eh ben bon, waay. Jërëjëf Guèye.
Dëgg la.
Jigéen nit noonu. Man ma gëm ne kilifa ci biir këram stratégie la laaj ak mat. Sophie wax na ko sànq, ma d'accord ak moom ci point yu bëri. Ah waaw, le sens de l'écoute, ndax bokk na ci màndargay kilifa gu mat kilifa, le sens de l'écoute, bañ a dégg tëll rek ne damm na. Loolu am na solo. Te loolu nag dafa nekk loo xam ne plus que yaa ngi dund rek di am expérience, plus ngay gën a xam ne lu jaadu la. Ndax wax naa ko fii keroog, xëy na sax moo tax ñu am luñ ci brosser, parce que bu la Yàlla daganalee nga am ay soxna yu bëri, am njaboot gu bëri, n'est-ce pas, boo fekkee ne da nga nekk borom benn nopp, il y a forcément problème dans cette famille. Donc da ngay am le sens de l'écoute, am sensu jëllale, am sensu tànqamlu, am sensu effectivement pardonner.
Dëgg la.
Loolu yëpp nag nga boole leen nag dëxëñ leen ci saako bu ma tuddee man la fermeté. Loolu mooy li nga xam ne moom laa gëm. Parce que li tax ma wax ko mooy benn contre ma li mu wax, ah loolu moom contre ma ko, ah nit ay tolluwaay la ànd ak say doom, parce que nit effectivement comme niñ koy faral di waxee, boroom kër boo gis ci àdduna njabootam moo tax muy sonn. Loolu moom loolu moom def naa ñëpp d'accord nañ ci.
Lu wér la.
Ko kilifa goo gis, boroom kër boo gis muy dang-dang ci àdduna, pour njabootam la.
D'accord.
Faire en sorte que yow la nga amul woon yow ñoom nga mettre ko nga say waa kër am ko.
Si kaw soo ko amee.
Oui, c'est ce que j'ai, mooy dang-dang bi may wax.
Waaw, si kaw soo ko amee.
Mooy dang-dang, mooy dang-dang bi, oui, bien sûr. Père, c'est-à-dire li may wax noonu lépp conditionnel la. Damay wax ne Yàlla subhanahu wa taala su weesoo bu weesoo ashadu an la ilaha illallah, ashadu anna muhammadan rasulullah, leneen yëpp c'est conditionnel.
Sallallahu alayhi.
Julli am na foo xam ne boo fa tolloo sax dalay wàcc. Boo àndut ak sa xel julli wàcc na la. Soo nekkee sukuraat julli wàcc na la. Soo mënul or julli or wàcc na la. Soo mënul dem màkk wàcc na la. Soo mënul génn asaka murum koor asaka wàcc na la. Te lépp c'est des piliers de l'islam. Donc tout est conditionnel dans cette vie là soo ko mënee évidemment foofu moo ma tax di wax.
Julli rek mooy li nga xam ni, julli rek mooy li nga xam ni du wàcc nit.
Boo ànd ak sa boo àndul ak sa xel.
Fekk sa xel mi teqalikoowul ak yow.
Voilà, foofu laa wax.
Même boo feebaree ba nekk da nga tëdd yow nga xam ne sa benn cër jógatul, sa xel mi mi ngi ak yow, da ngay julli ci sa xel.
Waaw. Waaw.
Julli rek moo dul wàcc nit fekk xel maa ngi ci yow.
Waaw, bu xel nekkatul laa wax. Bu xel nekkatul.
Bu xel nekkatul nag moom jeex na.
Bu fekkee ne dañuy wax ne comme ñi am feebaru xel taxawaalu ci mbedd mi, ñooñu Yàlla du leen toppee julli.
Déedéet.
Foofu laay waxee man, n'est-ce pas? Donc ma wax ne encore une fois, jàpp naa ne daal kilifa du management lay doon. Il faut être un bon management pour mën a nekk kilifa. Mais mooy li ma doon wax sànq, dama ci appesantir ci émission bi passé, exemplarité. Ça parce que à la place de partage bi ñu defoon, man gëwuma partage. Man personnellement, man ku ma man li ma gëm mooy góor gu la Yàlla, jigéen ju la Yàlla mën a booleel, da nga koy booleeg li mu yor yor ko. Loolu laa gëm man. Lu mu def ci kër gi nag bénéfice la. Wàcc yeew nga wàcc ñëw fekk mu jënd salon, moo ay doomam lu ko defal.
Ak yow ak say doom la ko defal, mais je veux dire que amul obligation. Wàcce nga ñëw fekk mu def saako ceeb ci kër gi, mu foofu participation la. Gisuma ci inconvénient. Mais man li ma gëm mooy boole laak li nga yor yor la. Loolu laa gëm man. Moo tax Dégguma.
Soo ko mënee. Soo ko amee.
Évidemment Pierre, évidemment fii sax boo fi mënul ñëw doo def émission.
Ah d'accord.
Voilà, foofu laay waxee.
Soo ko amee.
Léeg-léeg nga joxe ngànt parce que alors Sofia tey mënumaa ñëw.
Waaw.
Ba soo ko mënee ngay def émission.
Waaw, soo ko amee nga koy booleeg la mu yor yëpp yor ko.
Donc ma wax ne ma wax ne moo tax may la d'accord ma ci partage. Mais exemplarité la d'accord.
Waaw, mais soo ko amul nu yor la.
Ndax comme ni ko Sophie waxee, parce que ku nekk dafa am rôle am ci biir kër gi. Souvent ñi ngi wax njiit njiit njiit, brossé na ko sànq moom, ñi ngi fàtte jigéen ñi ci biir kër gi. Te góor, tu as beau être kilifa kilifa, tu as beau wane sa kilifteef, su la soxna yi jàppalewul du sotti.
Man dama bëgg nga génn foofu. Ndax dafa am ñu toog di la seetaan, di la déglu, nekk ci kër yi te mënuñu seen bopp.
Loolu nattu Yàlla la.
Dama ne ngeen di leen sédd cër. Ñi toog nekk ci kër yi am ci ay doom te mënuñu seen bopp.
Loolu émission bi du ko réglé ci père. Loolu àdduna ba mu sosoo ba léegi noonu lay demee.
Déggal li ma la wax de. Bul yaakaar ne ngi ñi tëdd nañu, kenn tëddul de.
Xaaral ma ñëw père.
Mujjee. Waaw, ngi ñaa ngi dama lay wax rek.
Père, s'il te plaît, s'il te plaît.
Waaw. Waaw, dama lay wax de.
Loolu li ngay wax noonu, loolu jagleelu Yàlla la.
Waaw. Dama ne ak li mu guddi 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 soo tapé tey 1 million de vues dina daanu.
Waaw, ma ñëw, ma ñëw.
Mais Yàlla yemalewul ñëpp.
Waaw, dama ne 1 million. Waaw, nga ne?
S'il te plaît,
Yàlla yemalewul ñëpp.
Waaw, loolu laa lay wax, waaw. Loolu laa waaw.
s'il te plaît. Boo demee États-Unis bi nga xam ne États-Unis bii la première puissance économique mondiale, boo demee am na ñoo xam ne amuñu lu ñu lekk.
Dafa am ñu mënul seen bopp, bàyyi ñooñu. Waaw. Waaw, waaw.
Loolu c'est partout.
Mo partout dans le monde.
Ngeen mesurer seeni wax.
Mesurer naka?
Waaw, moom laa lay wax, c'est-à-dire ma ñëw, ma ñëw père, s'il
Waaw. Dégg li man maa ne mesurer leen seeni wax.
Lu tax lan la ñuy mesurer fii?
te plaît.
Dafa am ñoo xam ne ñu ngi toog mënuñu seen bopp, nekk ci ay kër di leen seetaan.
Ma ne bu ñu toogee mënuñu seen bopp, li pros di wax xasu leen, yabu leen.
Da ngaa xam nu nu dëkkee, da ngaa xam ban soxna nanu yor, da ngaa xam ndax soxna san yor moom moo leen di kii moo def ak seen walla.
Ma ne li pros di expliquer après bu la sa soxna yemee nga am foo yem.
Waaw, lan nga ci wax? Ñooñu doo leen sedd cër.
Ba ñëpp soxna dina leen sedd ca pros waxal ku nekk bu mënul boppam nga xam sa place.
Du ko nekk mën boppam. Mesurer leen seen wax yi ngeen di wax fii.
Yow may ñu lan mesurer seen wax ñuy mesurer fay yow
Gune yi tëddunu de, mag ñi tëddunu.
Man li ma gëm laay wax. Góor googu ngay wax yow, soo wax waxuma ne amul.
Am na de, am na de.
Père, laisse-nous parler s'il te plaît.
Comme vous voulez.
Soo ko waxoon tey jii loolu mu nekkee gënalu ko.
Waaw, mais nga sédd ko.
Donc góor gu ne ñaan nga Yàlla fees sa place, Yàlla dénk la loo xam ne yow yaay yor sa waa kër, parce que loolu mooy sa mission yow. Dëkkalal, dundalal, sàngal, fajal.
fajal.
Loolu mooy la fierté de tout homme, mooy rôle am d'ailleurs. Yaa ngi dégg comme
Dans chaque génération, il y a des diminués, il y a des misérables, il y a des défavorisés. Des diminués,
Mais
mais loolu c'est évident père,
des misérables et des défavorisés.
loolu ak àdduna ànd.
Waaw, dans chaque équipe.
c'est évident.
Waaw.
Loolu
Loolu ak àdduna ñoo ànd.
Du ma nangu loolu.
def émission 3 jours di ci wax du tax loolu jóge fi.
Waaw. Waaw kay, waaw.
Jóge fi.
Loolu jagleelu suñu borom la.
Damaa bëgg ngeen sédd ñooñu cër.
Loolu sax jagle non, nit nekk na ci kër bokk ak juróomi nit ndey ak baay te mu kii mën kii mënul. Loolu jagle Yàlla la. Loolu nekkul lu ñu war a appesantir.
Fi yaa Seyda waxee laa waxee de.
C'est comme si on disait que géej gi am na ndox. Loolu c'est évident.
Daal di koy tane ba pare bëgg koo xañ baatam, foofu laay wax.
Mais ma wax ne encore une fois père, s'il te plaît, je suis pour l'exemplarité.
Fi yaa Seyda nekk laa nekk. Waaw, d'accord.
Moo di jigéen ñi fexe ba ne sama yaay mooy sama royukaay, ndax ay jikko yu baax ak yu baax ak yu naw yu ci moom. Góor ñi fexe ba ne sama papa mooy sama référence. Yaa ngi dégg? Ndax man kat ba ma juddoog léegi nag xëy na yàggul tak, mais su ma fekk ñaari xale yu góor di toog di waxtaan, ku nekk naan sama papa dàq naan sàngara sa papa, mosuma ko dégg man, n'est-ce pas? Sama papa ëpp jom, sama papa dàq ñafe, sama papa def nii, sama papa def naa, dans le sens positif.
Mari
Loolu nag li koy maye mooy njiit. C'est que man su may wax njiit damay généraliser aussi bien rôle papa ak rôle yaay, ku ci nekk mën a jouer sa partition ba loolu feeñ ci xale yi. Xanaa xamoo ne Sophie, borom kër yor na lu ko soxnaam laaj mu ne ko yor mënuma ko. Moi je dis, moi yor duma, je ne dis pas yoruma ko, parce que su ma ko yoree ne yoruma ko, c'est un mensonge. Mais je préfère dire mënuma ko, ndax mën naa yor man lu ma mënul, ndax xol mooy mën. Yor ci poos la, jëf ci xol la. Doom laaj na baayam lu mu mën, mu tax xam lu ko. Loolu yépp ci forme d'éducation la.
d'accord.
Mais comme li ma wax, ñi la Yàlla teg sa kanam yow nga nekk seen ay kilifa, soo leen sutulee ku la garab, nu ñu koy waxee, garab ku la bu la sutu mun la may ker.
Du la may kër.
Noonu la mel de. Waaye ne léegi ci biir kër nag di xóotar xóotare effectivement ci kilifa laa, kilifa laa, kilifa laa, comme Benoît l'a si bien dit, kilifa laa. Soo demee ba di ko wax parce que effectivement doo kilifa.
Ah, lu tax du kilifa?
Yaa ngi revendiquer loo moom, dëgg la.
Yaa ngi revendiquer loo moom.
Yaa ngi dégg? Kilifa laa, kilifa laa.
Moom la tubaab di wax « qui s'explique s'accuse ». Li nga doonul kilifa moo tax ngay dëgtal nit ñi ne kilifa nga.